Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay xibaar yu yees daal di koy jëmale ci coow lu jaar ci diggante état bu Sénégal ak Tahirou Sarr, jëmale ko ci këru président de l'Assemblée nationale bi. Si li ni mel, kii di Samba Thioune ne ci coow lu jaar ci diggante état bu Sénégal ak homme d'affaires bii di Tahirou Sarr, ginnaaw ba mu weccoo woon ak état bu Sénégal ci régime président Macky Sall benn terrain ba nekk ca Yoff. Te si li ni mel, ginnaaw ba ci coow jibee, Tahirou Sarr ak état bu Sénégal, ginnaaw bañ demee ci kanamu yoon, juge des référés daa dëggaloon ko ne homme d'affaires bii di Tahirou Sarr, këru président de l'Assemblée nationale bu nekk ci réewu Sénégal moom moo ko daal di moom. Mais si li ni mel nag, état judiciaire de l'état bu bees bi daal dina ci interjeté appel ngir mbir moomee ñu daal di koy attewaat, ndax moom lu mu évoqué moom mooy que ne Tahirou Sarr, ginnaaw bañ koy jébbal kër googee, procédure bi ñu ko jébbalee loolee moom moo baaxul. Waaye kii di Samba Thioune daal di wëyal ne lu leer ba am moom mooy que ne jàppante boobee daal di jaar ci diggante homme d'affaires bii di Tahirou Sarr ak état bu Sénégal, fépp fu muy mën a mujj, état bu Sénégal moom mooy mujjee këru président de l'Assemblée nationale. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne état bu Sénégal am na sañ-sañu daal di fekk aku privé mu am këram ba noppi, mu daal di koy xamal que ne propriété privée boobee état bi na mun na cee teg loxo, ndax askanu réewu Sénégal yëpp ñoom ñoo ko nam ma jëfandikoo. Ne si li ni mel, même particulier boobee du am sañ-sañu bañ a daal di bañ. Ne lenn rek lay daal di mën moom mooy soit ñu daal di koy dédommager, jox ko xaalis bu méngoog luñ nam ma jëlee kër googee, wala ñu daal di koy jox beneen bërëb buy méngoo këram gi. Donc ne sëgëm état am na sañ-sañu daal di fekk aku particulier daal di jël këram pour ay intérêt général. Donc ne état bi bu duggee ci coow bi nga xam ne propre patrimoine bâti la, ne lu leer ba am moom mooy que ne par la force état bu Sénégal dina daal di foqati këru président de l'Assemblée nationale boobee daal di nekk ci loxoy Tahirou Sarr. Nee nag amul sañ-sañu daal di koy def par la force, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ci ay loxoom lay mujj. Ginnaaw li ni mel, ñi ngeen di seen ci image yi moom mooy ñu Lac de Guiers 2 mbër naxoon jël seen xaalis ba noppi daal di koy lekk. Ñoom ne mbër bii di Lac de Guiers li mu nit yum jël seen xaalis yëpp daal di leen di nax ba noppi daal di koy lekk, te li ni mel sababoon ñu tëj ko kaso, ñoo ngi toll ci 19 personnes. Nee nag kookee di Lac de Guiers 2, ginnaaw ba mu amalee ñaawteefam boobee ba jàpp ko kaso ba daal di koy bàyyi, ñu bëri ci Sénégalais yi dañoo fokk ne daal dina leen di fay seen xaalis, waaye ñoom ne ba tey Lac de Guiers jébbalu leen dërëm, te ne kii di Lac de Guiers bañ ko bàyyee boobu ak léegi mot na 5 mois. Ñoom ne nag moo ngi wëyal di amal ay activité am, waaye ñoom ne fuñ toog dañoo freiné wu foofee, ndax ne ku nekk ci ñoom ci secteur d'activité bu mu nekkoon daa jaayoon ay bagage am. Ne ñenn ñi ay commerçant lañ, seen bagage yu ñu yoroon dañ koo jaay. Ne ñenn ñi ay tailleur lañ, bagage yu ñu yoroon dañ koo jaay, te ne instant bii nii yoruñu dërëm buñ mën a daal di yëngatoo. Ne li ni mel nag moom moo sabab ñuy lancé akub appel jëmale ko ci juge bi nga xam ne moom moo yore seen dossier bi, daal di koy jëmale ci procureur, daal di koy jëmale sax ci président Bassirou Diomaye Faye ngir mu jàppale leen ba kookee di Lac de Guiers daal di leen di fay xaalis bi nga xam ne seen ñaq la, ñoom ñoo ko moomal seen bopp, sàccuñu fenuñu, dañ koo liigal seen bopp ba amal ko seen bopp. Lac de Guiers ñëw daal di leen di nax daal di koy yóbbu. Nee nag ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante ñoom ak Lac de Guiers, ñu bëri dañoo fokk ne dañoo dem fekk Lac de Guiers ngir mu daal di leen di defal akub visa. Ne mbir yi demee wut noonu, ndax ñoom xam nañ yoon bi ñu war a jaar ngir am visa ci réewu Sénégal. Waaye ne Lac de Guiers dalee naa nax daal di leen di wax que ne ci combat bu doon jaar ci diggante moom ak Siteu da cee amoon ay quota ngir mun see yóbbu lu tollook juróomi nit. Ne si li ni mel sax Lac de Guiers am na ñi nga xam ne si ñoom lañ bokkoon, daa jëloon ay papier daal di leen di def ñu nekk ay cuisinier, ñii mu def leen ay entraîneur ngir buñ demee buñ àggee Europe mu daal di leen di bàyyi ñu daal di wëy dugg ci Europe bi wuti luñ am, moom bu ko defee muy continuer ay entraînement am. Ne noonee la leen Lac de Guiers naxee woon daal di jël seen xaalis bi nga xam ne dañ koo taaba taaba lu tolloog ay at ci réewu Sénégal. Ñoom nee nag Dañoo bëgg ñu daal di leen di jàppale Lac de Guiers delloo leen waat seen xaalis bi nga xam ne dañ ko liggéey honnêtement, mu daal di koy jël daal di koy lekk. Ginnaaw li ni mel, kii di Mame Birame Wathie démb amaloon na cérémonie de dédicace jagleel ko livre am bu mu dippee La jeunesse prend le pouvoir. Ci livre boobee nag, Mame Birame Wathie andiwaat na ci bunduxatal bu régime président Macky Sall di daan bunduxatalee parti bii di Pastef. Waaye tamit wax na ci tamit fu réewu Sénégal toll woon ci yàqu-yàqu ba ci régime président Macky Sall ñaari gendarme ñu daal di leen fi rey, te président Macky Sall ak ñu fi nekkoon chefu armée bi yëkkatiwuñu woon sax ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. Kii di Mame Birame Wathie nag ne lu sabab mu daal di bind livre boobee moom mooy que ne luñ fal président Bassirou Diomaye Faye président de la République ci réew mi di Sénégal lu historique la, te ne histoire bi waruñ cee yokku dara wala ñu daal di ciy wàññi dara. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di bind livre dippee ko La jeunesse prend le pouvoir. Ginnaaw Mame Birame Wathie tamit, kii di Cheikh Omar Diagne di ancien directeur des moyens généraux de l'État, ginnaaw ba ko président Bassirou Diomaye Faye jëlee ci postam boobee, Cheikh Omar Diagne fësal na akub livre tamit daal di delloo njukkal bu baax a baax président Bassirou Diomaye Faye. Si li ni mel, kii di Cheikh Omar Diagne ne dina daal di fësal akub livre bu bees bu mu na ma dippee Penser la monnaie au service du panafricanisme. Si li ni mel, kii di professeur Cheikh Omar Diagne ne ginnaaw ba waa France andee dévaluation daal di jël monnaie wu Afrique bi daal di koy rey carrément depuis 1994, ne africains yi dañoo war a taxaw xalaataat nañ lañ war a tëggaatee monnaie bi nga xam ne moom moo leen di jëlee ci pauvreté yóbbu leen ci kaw ba faw. Nee nag livre am boobee mu dippee Penser la monnaie au service du panafricanisme, ne président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko jox honneur daal di koy préfacé. Ne li ni mel moom moo sabab daal dina jël njukkal gi yëpp daal di koy delloo président Bassirou Diomaye Faye mu ko fi faloon directeur général des moyens généraux de la présidence. Ginnaaw li ni mel, waa Cour des comptes daal dinañuy jébbal premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ministre du budget et des finances bii di Cheikh Diba pré-rapport jëmale ko ci falsification budgétaire bu régime président Macky Sall daan amal. Pré-rapport boobee nag, waa IGF, inspection générale des finances, ñoom ñoo ko daal di amal, daal di koy tàmbale ci période atum 2019 jàpp atum 2023. Si li ni mel nag, premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ministre du budget et des finances bii di Cheikh Diba am nañ 8 jours ngir amal ay observation jëmale ko ci rapport boobee. Ginnaaw li ni mel nag, waa Cour des comptes dinañ jël rapport boobee daal di koy publier officiellement ngir sénégalais yi daal di am information jëmale ko si ndax régime président Macky Sall dañ fi daan amal ay falsification budgétaire comme ni ko premier ministre bii di Ousmane Sonko waxee woon, ndax li ni mel am na waaw wala déet. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.